Ngir yëkkatiwaat réew mi, waaye tamit ngir joxaat Sénégalais bu ne luy àqam ci biir luy doxal réew mi. Noonu lañ ko fas yéene wéyal ci waxtaan, ndax ñoo bokk réew mi, war ko pencoo, war ci diisoo. Di am solo Sénégalais bu nekk jàpp ne liy doxal réew mi ci loxoom la nekk, mu bañ ko xaar ci keneen. Loolu moo tax bu ñuy waxtaane waat yoon, ñëpp lañ ci woo. Bu ñuy waxtaane waat transport, ñëpp lañ ci woo. Bu ñuy waxtaane waat industrie, noonu. Te noonu lañ ko fas yéene wéyale, ndax ñoo bokk réew mi. Ci beneen anam, ci ndorteelu atum 2025, gouvernement bi dina ubbi plateforme ñu koy woowee plateforme Liggéeyal sa réew, buy may Sénégalais bu ne fu mu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, mu mën a déposer candidature am ci poste yi nga xamante ne dañ ko ubbi ngir nit ñi jogante ci, ñu jël ci ku ñu gën a xarañ. Waaye tamit doon opportunité bu ñuy jox Sénégalais bu nekk ak fu mu mënti nekk, bu amee projet mu xamle ko, bu amee ay partenaires mu xamle ko. Mbokki Sénégal, jafe-jafe yi bëri woon nañu ci atum 2024, waaye at la boo xamante ne askanu Sénégal wone na xarañteefam, wone tamit que gëm nañu ay valeurs démocratiques. Ci 24 ci weeru mars 2024, jël ngeen réew mi teg ko sama loxo. Ñu ñëwaat 17 novembre 2024 ba tey, ngeen gën ñoo dëgëral, jox ñu majorité parlementaire bu kenn naatable. Xam nañ bu baax li ngeen bëgg. Ci suñu loxo la des ñu doxal li nga xamante ne moom ngeen di xaar ci ñun. Waaye dama bëgg a taxaw rek ngir jaajëfal, sargal bu baax askanu Sénégal, ndax ñi jafe-jafe yi am, wane nañu ne am nañu maturité démocratique, ba loolu la ñu nawee ci bitim réew. Man de dégg naa bu baax message bi nga xamante ne joxe ngeen ñu ko ci urne yi, te xam naa li ngeen bëgg mooy ñu ubbi buntum soppi ak buntum naataangi ak buntum rupture, waaye doxal ko ci jub, ci jubal ak jubanti. Loolu moo tax ba ma dal di jël décret bi nga xamante ne moo organisé woon le COS Petrogaz, di saytu lépp loo xamante ne ci wàllum pétrole ak gaz bi feeñ Sénégal yi, gën ko yaatal, jox place yu gën a bari opposition, gën ko ubbil société civile, waaye tamit ubbil ko syndicat yi ak ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu yooyu. Li ma ci namm mooy lii nga xamante ne mooy meññeemteefu réew mi, mooy ressources naturelles yi, ñu mën ko jëfandiku ngir njëriñu ñëpp, ci ñi fi nekk tey, waaye tamit ñiy ñëw ëllëg. Waaye nag nañu xam ne te nangu ne changement ak rupture mënul am ci fenn foo xamante ne guerre daf fa law sax fa dakk. Bu ñu bëggee changement, ku ne ci ñun war na pare ci moom ci boppam changer ci nu muy gisee loo xamante ne dañ ko ndenkaane la te ñëpp bokk ko, waaye tamit ci nu muy liggéeyee ci digganteem ak li nga xamante ne moom la ko réew mi dénk. Loolu moo waral ba ñu taxaw ci modifier loi bi nga xamante ne mooy loi portant statut général de la fonction publique, di tënk naka la fonctionnaire yi war a taxawee ci seen liggéey, waaye namm ci tamit transparence ak bonne gouvernance. Ñu fas yéene nag tëgg ñeenti loi ngir aar lanceur d'alerte yi, waaye tamit gën a dooleel kuréel bi nga xamante ne mooy xeex ger, fexe tamit ba citoyen bi fu mu mënti nekk xam lu xew, ak ñépp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci biir gouvernement bi wala ci fonction publique, ñu ne leen ñu yaatal ba ñépp di def seen déclaration de patrimoine, muy doon ci agent fonction publique yépp, waaye tamit nar a tënk ñépp ñi nga xamante ne dañoo am fonction élective, maanaam dañ leen élire wala ñu nommé leen ci fi ñuy gérer budget. Mbokki Sénégal, xam naa ne jafe-jafe yi bëri nañu lool ci at yi ñu weesu. Loolu moo waral bi ma toogee rek, daanaka ay semaine rek laa def, fexe ba ñu wàññi dund gi. Gouvernement bi def na ci nag lu mu mën, donte jafe-jafe yi bëri woon nañu, ngir jàppale ñépp ñi nga xam ay béykat yi, Waaye jàppale tamit yeneen producteurs yi, waaye fexe ba Sénégalais bu nekk foo nekk nga sentir ne wàññeeku.